صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
18 safar di bis bi nga xam ni moom la Serigne Touba tànnal boppam ci at mi, wax ni képp koo xam ni sama mbég sa mbég la, nga santale ma ci Yàlla suñu Boroom ci njàngum alxuraan, xasida ak bernde. Te ku wax bernde wax fruit. Moo tax 4 at ci ren ñu leen di indil ay fruits yu mucc ayib, moo xam banaana, pomme, raisin, poire, clémentine, orange, mandarine. Waaye nag ci njëg yu murite ba noppi, dan lay jaay ba pare indil la ko sa biir kër te doo ci fay dara. Kon ay ca murit, gaaw leen def seen commande ndax stockage bi dañ ko limité. Boo leen bëggee jokkoo ak ñun, mën ngeen woote si 77 689 13 11 wala 77 423 69 31, 77 689 13 11, 77 423 69 31. Te di leen ñaanal màggalug jàmm ak salaam.
Jëfe Sëñ Fallu war naa mooy borom ni ndee Sëriñ Abdou Karim.
Da ngeen daan am ay jafe-jafe ngir am ay ginaar yu baax, wala ngeen jënd ko bëgg ci jot mu yeex. Coono yooyu yëpp jeex na tàkk. Ngunul soxna Faati Issa Diop ñoo ko fi jël. Waaw, ak fi màggal gi tollu, taxaw na ci ba doo leen am benn jafe-jafe ngir am ginaar. Ay ginaar yu am qualité yoo xam ne dañoo màgg normal ba mat, lépp ci dooleel askan wi ci màggal gi. Lan diggante Daaru Musi ba Touba, képp ku fi bëgg ginaar gu baax ak safar gi ñu dëkk ma, da sa xel dem ci ngunul soxna Faati Issa. Te nag mbir mi dafa ànd ak xéwal di, ndax ko commandé lu ma 100 ginaar ak foo mën di nekk, ñoo la koy livré ba sa kër. Xanaa neex. Waaw, andil la ko ci waxtu wu nga ko buggee te soxlaatoo leen dem fenn ngir am ay cuuj, ndax ngunul soxna Faati Issa Diop andil na leen ay couvoir. Waaye léegi jafe-jafe cuuj jeex na de. Ak foo mën a nekk, Daaru Musti, Cilmaxa, Pekes, Sagata ba Kébémer, ak couvoir soxna Faati Issa Diop, loo leen yittewoo ci ay cuuj mën ngeen ko am. Jël leen numéro bi gaaw ngeen def seen commande au 77 856 83 15. Ma ne ginaar yu baax mu ngi ci ngunul soxna Faati Issa Diop. Ak ngunul soxna Faati Issa Diop, loo soxla ci ginaar da nga koy am, te loo soxla ci cuuj ñoo ci gën a gaaw. Xanaa kenn du ñun ci réew mu leen di ñaanal màggalu jàmm. Ngunul soxna Faati Issa Diop, solution bango. Waaye yéen ba yëg ngeen ne jafe-jafe yor ginaar jeex na tàkk ci réew. Waaw, ndax ngunul soxna Faati Issa Diop ak si. Waaw, li ngeen yëgg xaar ak si. Où sont les entrepreneurs li yëngu ci wàllum poulailler? Venez découvrir ngunul soxna Faati Issa Diop qui dispose tout ce que vous avez besoin pour seen ay poulailler. Indil nañu leen ay lampes solaires yu baax ngir ngeen mën a yaxanal seen poche, yuy leeral seen poulailler nañ. Mba yëg ngeen ne tàqale nañ leen ak coono suqi ginaar, ndax am nañu fi ay machines yu rapide ba pare efficace, day suqi 80 jusqu'à 480 par heure. Waaye yow, li gën a neex, xoolal ma machine yi. Yii mooy machine pour aliment, capacité 150 kilogrammes jusqu'à 1000 kilogrammes par heure. Te yemul si loolu, ndax day defar ripaas, lépp luy xont ginaar, xar ak yéene. Xam na ne tàngoor wi baaxul ci ginaar yi, moo tax ñu andi leen ay clim pour poulailler. Dina may sa ginaar force de vivre ba pare mu toll na ko ne. Te soxlaatoo leen temps bu yàgg ngir mën a am ay cuuj, ndax andil nañu leen couveuse automatique de 112 162 1000 ba 5000 en 19 jours. Sur une courte durée, 19 jours, nga mën a am 1000 ba 5000 cuuc. Andi leen lu efficace muy machine Goliath nga xam ne 140 kilogrammes lay fabriqué par heure. Ay machine niveau Ercolino de 360 kilos par heure. Ngir nga gën ci am ay leeral, jokkoo ak ñun au 77 856 83 15. Ngunul soxna Faati Issa Diop mu ngi ci route de Kébémer, en face le centre d'expansion rurale, fii ci Daarul Musti. Ngunul soxna Faati Issa Diop représente la société internationale Novita, juste pour servir la population sénégalaise. Yow mi yëngu ci wàllum ginaar, ñëwal seet si ñu ngir sa business gën a mën a dox te doo am benn perte.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. C3S moo dellu soit ak yéen ci jongante mbindum alxuraan bi mu baaxoo amal at mu nekk. Édition ren bi nag, dépôt yi ñeel candidat yi ci bëgg a bokk dina door 1 fan ci weeru octobre 2022, war a jeex 31 ci weeru octobre 2022. Yow mi ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloog xët ci alxuraan, def ci sa tur, sa san, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko C3S bi la gën a jege, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bi di candidat point yaatal mbind, nga topp tegtal yi lay jaarale ci yoon wii tax ñu mën.
A jot sa dépôt. Ren nag soppiku yi ñu indi ci jongante bi mooy képp ku bëgg a bokk, say at warta romb 40 at, ba waral ku ci jàll ci xaaj bu njëkk bi faaw nga indi kayit buy mandargal say at, moo xam muy sa photocopie carte d'identité wala sa extrait de naissance. Ñi ci bëgg a bokk te dëkk ci région yi di Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou mën nañoo dem ci boutique C3S bi nekkee Ourossogui wala bi nekkee Ziguinchor wala bi nekkee Tamba, wala ñu jokkoo ak Serigne Ousmane Dia ci Ranérou ci 77 784 15 46, wala ñu woo Serigne Ahmed Tidiane ca Matam ci 77 424 23 21. Ku ci bëgg yeneen i leeral ak foo mënti nekk ci biir réew mi wala bitim réew, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Jërëjëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy topp ci seen bu mag bi Xam Sam Réew TV, ci seen émission bii nga xamante ni mooy seen émission Xam Sam Réew. Ginnaaw bi ñu leen ziaree, di jiital ziar bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, ak Cheikh Mahamadul Basir moom maam Thierno Ibra Faty ak njabootuk maam Thierno Ibra Faty gépp ak mboolem njabootu Serigne Touba Xaadim Rasul gi. Comme ni ko sama baay di waxee nag, ku xam sam réew xam sa ñoñu réew, waaye ku xam sa ñoñu réew tamit war a xam sa jëfi ñoñu réew. Mbokk yi, tey nag fii ñu ñëw fii mooy Mbàkke Baari Jolof, di dëkk boo xamante ni Serigne Touba Xaadim Rasul moom moo ko sanc, waaye di dëkk boo xamante ni fi la Serigne Touba Xaadim Rasul woon jóge woon le 10 août 1895 dem ci tukkeem bu rëy boobu. Di dëkk boo xamante ni 1963, ginnaaw bi jumaa ji eggee, Cheikh Mouhamadou Fadal moom Serigne Touba Xaadim Rasul moo ko yeesalaat, dénk ko rakkam ja, taalibeem ba, Serigne Cheikh Coro Mbàkke moom Serigne Cheikh Absa moom Serigne Mbàkke Mor Anta Sali. Mu doon dëkk boo xamante ni dëkk bu am histoire la, di dëkk boo xamante ni dëkk bu bari ay barabi siyaar la. Mbokk yi, dëkk bii nga xamante ni ci ñëw tey muy Mbàkke Baari Jolof, Serigne Fallou Mbàkke dinañu xamle ak néeg bi nga xamante ni fi la Serigne Touba Xaadim Rasul njëkk a gisante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam face à face jaharan, waaye farab bi nga xamante ni fi la Serigne Touba taxawoon di tàggoo ak njaboot gi bis bu daw yaram booba, waaye ak teen bi nga xamante ni Serigne Touba moo ko fi bënnoon ginnaaw bi Serigne Fallou Mbacke yeesalaat ko. Loolu lépp di ay barabi siyaar yoo xamante ni incha Allah di ngeen ko ànd ak ñi war a seqal waxtaan bi, muy Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Cheikh Jorel ak Serigne Fallou Sylla Dramane, di conférencier, di borom xam-xam dëkk ci la Dramane. Mu doon dëkk boo xamante nag mbokk yi, Mbacke Bari Jolof la ñuy wax ndax dafa nekk Jolof. Serigne Touba nag bi mu koy sanc xamoon na ni dëkk bi bokkoon na ci suufi maam yi nga xamante ni ñoo ko sancoon, muy maam Maharam, ndax soo jógee Touba da ngay romb barabu maam Maharam, foofu mooy Mbacke Sañanka, waaye soo ko weesoo ginnaaw sagata tuuti laa ngay àgg Daara Jolof. Fii la sëriñ bi ñëwoon sanc ko, muy Mbacke Bari Jolof. Mbokk yi, ngir bañ a sori ci waxtaan bi, dañuy ànd ak ñi seqal jotaay bi, muy Serigne Fallou Sylla Dramane ak Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Cheikh Jorel. Sëñ Fallou, bisimilah.
Asalaamaaleykum. Fii ñu taxaw moom la ñuy wax néeg bu mag bi, dañ di koy wax baytul xalwati. Fii la sëriñ bi gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran. Li sëriñ Moussa Ka di wax ne ba mu amee 5 weer fa baari di dugg xalwatu di ñaan lil baari. Jëmmi néeg bi nag mooy néeg bi nga xam ne ci la sëriñ bi gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran, ndax dañoo wax ne sëriñ bi nga xamee ne mi ngi dal yoonu géej gi tey gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkay Daaru Xuddoos ji. Cheikh Mouhamadul Basiru dafa wax ne bi sëriñ bi gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day digganteem ak yonent bi dañoo wax ne waraa chitrin xafiif, am na loo xam ne dox na diggante ak moom, waaye lu mel ne ab ridu bu woyof. Waaye bi nga xamee ne jóge na Touba ñëw sanc fii mars 1895 ci atum bay sasin 1312 ci ñaareelu fan ci kore gi, bi nga xamee ne ñëw na sanc fii rek, dañoo wax ne ay xalwa yu gudd la doon def fii ci Mbàkke Baari ngir di waajal yoonu géej gi. Bi nga xamee ne nag mi ngi waajal yoonu géej gi, 17 fan ci weeru safar, sëriñ bi fi la taalife xasiida gi ñuy wax xasbunallahu wa nihmal wakiilu. Loolu mooy dëggal ne sëriñ bi fii dafa gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran, ndax ma ngay wax ca tarjumaan ja naan: waxaale bi hasil xasidati taxasantu asiyata yowmil jumaati xiina asamtu ala almasiri yowma sabti maahum baada an xasanani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa asina li fil masiri wa xaale imshi la taxsha darar. Sëriñ bi dafa wax ne xasida gii de maa ngi ko tënkee xarafi xasbunallahu wa nihmal wakiilu. Ci biir xasida gi nag ci laa sange woo ci ngoonuk ajjuma bi nga xamee ne dogu naa ci dem ànd ak noon yi, ginnaaw boo xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal na ma, aar ma ne ma imshi la taxsha darar. Loolu sëriñ bi am na fu mu koy waxaat: wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fil ali wa man walaahu.
Lahu xijaaban maanixan min ad-darar summa lahu xaala imshi laa tax sa darar. Ci la sëriñ bi taalif xasida googu, mi ngi tàmbalee ci xamituma yansimu nii min ad-darar min kulli seytaanin wa jinnin wa basar. Xasida googu nga xam ne moom la tënki fii, ñam bëggoon a bokk ci waa ahlu badar, ni ko Sëriñ Abdou Lahad nettalee ci jàkkay Daaru Xudoos yi. Waaye bi mu ñëwee fii, bi mu defee tawassul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam gaa yooyu nga xam ne ñoo ca la bëggoon a bokk mooy waa ahlu badar, sunu borom mujj na ko may ko ay daraja. Laataa muy gën a suuf si di Mbàkke Bari la ko suñu borom boole ko waa ahlu badar ngir ñu di ko wattu. Loolu wax nañ ne noon yi mooy tubaab yi ñu ngi njëkk a gisee waa ahlu badar bi mu dajeeg ñoom jeewal. Xëy na tiitaan googu moo leen jàpp sax, dañoo wax ne dañoo biddanti ba sëriñ bi mu xëyee moo leen yee ne leen nañ leen dem ci liggéey bi. Loolu sëriñ bi mi ngi wax ne ko fal musrikina anni bi ahli badrin waj'alahum xisni. Jëmmi néeg bi nag nii ñu ci mën a tege bët, mën cee teg loxo, mën cee teg tànk. Cheikh Mouhamadul Fadal bi nga xamee ne Serigne Touba jóge na fi le 10 août 1895, dëppoo 18 fan ci weeru safar. Cheikh Mouhamadul Fadal li mu nettali nee na sëriñ bi bi muy jógee fii di tàggatoo ak ñun, def naa ak ñun ñetti jataay: benn bi ñun ak mbooloo mi fi nekk yépp, beneen bi ñun ak njaboot yi fi nekkoon ak maam Thierno. Yoon wu mujj woon nag nee na Sëriñ Fallu nee na man la woo maag sama mag ju baax ja Cheikh Mouhamadul Moustapha, daanañu yéen ñaar ñii de maa ngi dem, maa ngi ñëw, su ma demee ba ñëw da ngay ma liggéey liggéey bu mag ca Touba, su noppee nee lay mel muy jumaay Touba. Sëriñ Fallu nee na fii lañ leen wane noppi jumaay Touba. Moo tax bi jumaa jamaatee le 7 juin 1963, Cheikh Mouhamadul Fadal lan la ci teg? Daal di dëgmal dëkk bii di Mbàkke Bari, ndax dañoo wax ne route nationale numéro 3 mooy tali bi nga xam ne moo jógee Touba jëm Linguère. Ci at moom la Sëriñ Fallu wax ak Senghor ngir ba bi mu koy defar. Bi ñu ko defee rang rek la Sëriñ Fallu dox guddi ñëw jàkka ji nga xam ne mooy jàkka Sëriñ Touba ji fi doonoon saatiram, fi la Sëriñ Fallu julli suba buddi fi ay ñax. Bi mu demee Touba mu daal di woo rakkam Serigne Cheikh Thioro Mbacké, moom Serigne Cheikh Absa moom Momar Anta Sali, daan ne ko boo demee ba weesu Sagata am na foo xam ne julli naa fa suba, boo demee nga xoolal ma la fa ne. Waaye wax nañ ne Serigne Cheikh Thioro bi nga xamee ne gas na saatiru fi Serigne bi doon jullee ci jàkka ji, dafay génne aw doju dënn woo xam ne dañ cee yett ayatul kursi. Sëriñ Fallu waxaat Serigne Cheikh Thioro, boo defee loolu, boo demee na nga wàññi nangami jéego jam saw saw. Loolu mooy tolloog fii nga xam ne mooy néeg bi nga xam ne fii la sëriñ bi gisee yonent. Wax nañ ne boobu bi ñu gasee dañoo génne buut yi nga xam ne moo yoroon néeg bi nga xam ne moo doonoon néeg Serigne Touba bi. Kon loolu lépp Cheikh Mamadou Fadal moo ko wane ngir bëgg gi mu bëgg Serigne Touba, ngir xam ne dëkk bi dëkk la boo xam ne dëkk bu am solo la ci yoonu murit. Li ñu koy mën di waxee daal mooy dëkk bi jëmmi dëkk bi ci histoire yoonu murit mën nañ ne mooy lépp yoon wi, ndax Serigne Touba ñetti dëkk la sañ ci coobare boppam: Daaru Salaam, Touba, Mbacké Bari moo ko ñetteel, muy iman, islam di ihsaan. Muy barabu waajuwaay boo xam ne nit ki booy def loo fonk rek da nga tànn ab barab boo xam ne da nga ko fay waaje. Waaye Serigne Touba weesu na fi barab yëpp, ñëw ba ci barab yi waaje fi. Waaye nag jëmmi néeg bi nga xam ne ci lañ nekk nag, fii la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël sallama dikkal ne ko imshi laa tax sa daran, muy demal ci dëkk bi bu ragal benn lor. Sëñ bi taalif xasida googu le 9 août 1895, 17 fan ci weeru safar, ci ngoonu àjjuma, diggante tàkkusaan ak timis, muy barabu ijaaba. Bi mu xëy rek la tàggatoo njaboot gi ci fajar gu metti googu le 10 août 1895.
Ñu ngi ci suufu Mbàkke Bari, ci dëkk boo xam ne Serigne Touba moo ko sañcoon 1895. Fii la ko tubaab yi jële woon ci le 10 août 1895, yóbbu ko ci géej gi, mooy tukkeem bu siiw boobu nga xam ne moom la ñuy wax tukkib géej gi. Barab bi nag dafa ak moom ràññi ko ci biir dëkk bi, ndax fii ak rat moo fi nekkoon. Jamono yi Serigne Touba génnee ci jàkk ji ci fajari gaaw bi, gaaw bi mu fi maanaam jógee ci fajar gi, fii la dajale bokk yi ak taalibe yi, ñu taxawal fi façon wu ñu wax Awnullah. Ak rat gu mag nekkoon fi, mu dénk fi maam Thierno dénkaanam bu rëy ba, xamal leen ne leen day dem liggéey, bu ñëwee ñëpp añ. Fii la yëkkati woon loxoom itam teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil, wax leen waxam ju rëy ja, mooy Cheikh Mamadou Lamine Bara moo ko nettali. Nee na fii la leen wane jumaay Tuubaa ci baati ñu di ko seen, mu ne leen maa ngi dem, maa ngi ñëw. Cheikh Mamadou Lamine itam nee na fii la waxanteeg boroomam, suñu borom ne ko loo bëgg, mu ne ko lépp, mu ne ko may naa la lépp. Kon nag may lépp ga fii la woon, waaye da ko doon firndeeli nag ci ay jëf ba àdduna sépp mën koo seere. Li tax mu nekk ak guy nag, garabu rat gi dafa yàgg ba mujj jóge fi. Barab bi dafa gentoon Ginnaaw kër Serigne, ginnaaw Serigne Touba, Serigne Fallou yeesalaat ko 1963, ginnaaw moom àggalee jumaa ji. Rakkam Serigne Cheikh Thioro Mbacké nekk fi ci ndigalam, mu wuutu barab bi, téyel ko njabootu Serigne Touba gépp, defar mboolem li ngay gis nii, mu tàmbali ko kër gi, jumaa ji, daara ji, dëkk bi, ba àgg ci nag 2000 yi, année 2000 yi ci la Serigne Cheikh Jorel jël liggéey bi ci loxoom nag aw ko. Barab bi ab barab kese la woon. Serigne Cheikh Jorel moo doon istixaara diggante mbirum Serigne Touba. Ab noor la yëkkati carub guy bi, muy bu ndaw, muy ak guy goo xam ne gu ndaw la. Waaw, mu ñëw déjji ko, samp ko fii ba nawet fekk ko fi. Garab gi gooyut, deltuwul ginnaaw. Kon loolu lam ci doon seet ci mbirum Sëñ Tuubaa, maanaam lisaanu xaalu garab gi wax na ne dëkk bi dara du fi gooy te lépp day jëm kanam. Soo xoolee ba fi Sëñ Cheikh Thioro di nekk, kër gi këru seng la woon, néeg yi ci biir ay néeg ñax la woon. Jàkk ji dañ ko rëddoon rek bàyyi fi. Soo xoolee jàkk ji ni mu mel, xool kër Serigne Touba gi, xool dëkk bi, xool kër yi ko wër, xool daara ji, xool école bi, xool forage bi, xool ñi fi dëkk, xool bis bi fi am, ñi fiy teew ci ay jullit, waxuma la sax murit, waaye mën nga ne yoonu lislaam bépp dañ fi teew. Kon garab gi istixaara la ci Sëñ Cheikh doon jox, la ci doon def, waaye Yàlla war na ko mandarga Sëñ Tuubaa ci bépp mbir. Kon garab gi garab la goo xam ne Sëñ Cheikh Jorel moo ko fi samp, muy ak guy, waaye doon mandargaal fàttali histoire rat gu fi nekkoon, goo xam ne bi Sëñ Tuubaa dem ci géej gi fi la doon tàggatoo ko njabootam. Loolu mooy garab gi. Waaw, dëkk bii de mën nañu wax ne mooy ñetteelu dëkk yi nga xam ne Serigne Touba sanc na ko ci coobarey boppam. Dëkk bi bu nekk itam am na spécialité xosoosiye bu tax mu sanc ko. Daaru Salaam bi mu koy sanc, daf ko sanc ngir booba sëriñ bi woote na yoon wi ca Mbàkke Kajoor, ay xat-xat bari na fa ci diggante mag waa Kajoor. Mu jóge fa indi ko fa suufi maamam ya fa mu fekk baax, muy Mbàkke Bawal, fa la gane àddina. Yàlla doon itam woote bi it ba muy yees xawoon naa jaaxal ñu bari. Foofu it xawoon na fa am ak tuuti xat-xat ak lenn ci li àdduna baaxoo xam rek, maanaam ku woote lu bees wala ku woote sax loo xam ne rek dafa jëm ci Yàlla te ñëpp xamaguñ fi ngay jëm. Ñoom ñëpp lu baax lañ bëggoon, waaye dañoo umpale woon rek. Ba Yàlla dogalee nag mu dem Daaru Salaam sancal ko boppam, mbooloo moom njëkk a am, mu di fa dund ak ñoom ca nam bëgg a yare aw nitam, nam leen bëgg a jàngale, nam leen bëgg a jubbante. Dëkk boobu da ko tudde Daaru Salaam. Kon day mel ne contexte bi tax mu sanc ko mooy dafa bëgg jàmm, bëggutu jooyee kenn, ndax dafa ñaanoon Yàlla wa bi jaddidi sabil bila aydan aw alami. Yàlla damaa bëgg yeesalaat lislaam te lépp ma teg ko ci jàmm te du ma mettital kenn. Da ko bëgg a jaar ci jikko yu rafet ak muñ ak defar ak bàyyi nit ci coobareem ba mu topp ko ci lim nekk. Rafetlul ñëpp lañ nekk, maanaam ku ci ne la nga rafetlu, la nga rafetle dala ko rafetlul, la mu wute yow mu bàyyi la ko moom nekk ci yoon wu leer nañ ba ñëpp bàyyi lañ nekk ko ñëw fekk si ko. Kon Daaru Salaam këru gu jàmm la woon. Moom fa nekk ab diir nag ci la ñëw sañc Touba ci ndigalu suñ borom, ndax Touba dafa am lu mu doon wut ci ab tegtal, suñu borom wane ko foofu, mu mandargaal ko. Ba mu xëyee la dem Daaru Salaam, wax mag ñi ñu ñëw gor Touba. Ñu ko goree nag, mu ne dafa yéenee gàddaay, maanaam ngir roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gàddaay gam gàddaaye woon Makka jëm Medine. Soo demee ci Matlabul Fawzayni, yéene Sëñ Tuubaa ci sañc Tuubaa mooy niyatu hijra, al hijratu ila Allah. Kon gàddaay ngir taxawul islam, gàddaay ngir defar ay nit, gàddaay ngir tarbiya, gàddaay ngir taxliya ak taxliya, loolu lépp maanaam Matlabul Fawzayni làmboo na li tax a jóg Sëñ Tuubaa, te mooy gàddaay ci yoonu Yàlla, ànd ak ñi ko gëm, ñu tumbaranke ci yoonu Yàlla ba Yàlla dogal mu liggéey lu rëy lim liggéey. Bi mu ñëwee Tuubaa nag ngir gàddaay ba sanc ko ba am fi juróom-ñaari at, te àdduna sépp dañ koo mujj tàmbalee xam. Ñii am ci moom yittey diine ngir bëgg a defar seen xol ak tarbiyewu ak àgg ci Yàlla, ñii am yittey àdduna ngir ak jaaxle ak tumuranke ak yittey àdduna yi ñu ko daa diis. Ñii de ay wëllëre di ay bokk, ñii de way xame, ñii de way ndombay tànk, te ñu seex àdduna bi kenn ku ne am lu mu seex ak yow.
Ñu mujj ne di ko fekk Touba ba mujj aw turam àgg fépp, ba loolu defoon digganteem ak lenn ci buur yi. Ak itam booba colonialiste yi ñu ngi dugg Sénégal, tàmbalee coloniser réew mi, te boobu itam daanaka maanaam indépendance amagut, waaye tàmbali nañoo dugg Sénégal moom fu bare bari teg fi loxo. Loolu itam ab wooteem akub yëngoom di dem ba àgg ca ka nekkoon gouverneur général bu Ndar ca jamono yooyu. Kooku nag booba Serigne Touba ngi Touba. Biñ yóbboo ab kalaameb sëriñ bi ci digganteem ak ay nit ñoo xam ne xëy na am nañu wóote ak moom, ginnaaw bi Sëriñ Mbàkke Buso ak ay kilifa, sëriñ bi yebal na ay ndaw ñu dem ca gouverneur waxtaan ak moom. Sëriñ Mbàkke ko wax, nee na gouverneur ba sax jox na leen ay cadeau ngir yëngu yooyu ñu doon dégg ca Touba. Dem na ba xam ne yënguy jàmm la, yënguy lislaam la, yënguy maandu la, mu daal di bàyyi loola. Loola nag ginnaaw ba gouverneur booba ci boppam dafa jeexal mission wala dañ koo yebal fi ñuy wax Guyane, mu war faa def mission. Ñu am beneen gouverneur bu bees boo xam ne bu ñëwee moom du yem ci yilif yi, waaye day yilif Afrique sowu jant gépp. Laata moo ñëw nag fekk na ay jafe-jafe am na, ak itam yooyu mooy jafe yu zahir yi, waaye am na itam ñu Sëriñ Tuubaa wàcce woon ñoo xam ne dañoo téye woon ponk bu rëy ci yoonu murit. Ñee ñoo yoroon daara tarbiya, ñee yoroon daara jàng, ñee maanaam yoroon leneen ci biir kër gi. Ba mu leen wàccee, ku mel ne Cheikh Ibra Sarr, ku mel ne Cheikh Ibra Fall, Sëñ Daaru Asan, Sëñ Masamba Diop Sam, ñooñu ñëpp bañ leen wàccee dafa am nag doxin wam doon doxee ak yoon wi, fenn fu nekk nu mu ko bëggee nosewaat. Loolu Sëñ Mbàkke moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ne ko desal Tuubaa, ma jàll ak mbooloo mi sañciwaat fële ca Jolof. Fii suufi maamam la woon, maam Maaram moo ko sañcoon. Waaw, bi muy ñëw itam dafa wax ne da koo sanc ngir jàngale. Kon dafa mel ne kon am na beneen wuur boo xam ne tolloo woon nañ ci jàng, te loolu li koy firndeel mooy bi muy ñëw fii am na lim bu bari boo xam ne dañoo bàyyi woon seen kër baay mokkal alxuraan ñëw ci Sëñ Tuubaa, ak ñoo xam ne dañoo ñëw ci kër gi te mokkal guñu alxuraan. Sëñ Abdourahmane Lo yor leen. Sëñ Abdourahmane Lo boobu wàccagut, Sëñ Mundu mi wàccagut. Sëñ Mundu mi ak Sëñ Abdourahmane Lo ñoo fi ñëw. Sëñ Mundu mi jiite jaare tey bi, Sëñ Abdourahmane Lo jiite daara jàng ji, maam Thierno ñëw yor mbiri kër gi ak lijjanti bi. Ñeneen ñi nga xam ne itam dañoo toll woon ci jàng ak ñi ko njëkk a jébbal seen bopp jox ko seeni doom, ñu joxe seeni doom ñu ñëw fii. Fii yaakaar naa ne maam Serigne Sarr doomi Cheikh Ibra Sarr Ndiaye nekkoon na fi ak ñeneen ak njabootu Serigne Touba gi. Bañ fi ñëwee nag daal tàmbali daara alxuraan ji di jàng, ñooy tarbiya di tarbiyewu, ñii ñëw di ziyaare si di ziyaare si. Sëñ Mbàkke des Touba, Sëñ Mbàkke Bousso nekk kilifa ak Touba. Booba bu doon ab village la, da nga naan chef de village ba wala borom dëkk ba jamono yooyu kay borom dëkk mooy Sëñ Mbàkke Bousso. Sëñ Touba def ko wax ko sartub de ko képp koo xam ne da ngay ñëw di tarbiya wala ngay jébbalu na ñëw Mbàkke Bari. Koo xam ne day sàkku ndimbal wala muy laaj lu mu bëgg a xam, na nga ca wax ak moom, bu dee lu ñu ko mën a defal ñu defal ko ko, bu dee lu mu bëgg a xam nga xamal ko ko. Su demee ba mënut a ñàkk ñëw nag nga seet ba xam dana mën a agsi nga bàyyi ko mu agsi. Sëñ Mbàkke nee na yeggu dara, nit ñi di fël kenn fu ne di jaar fenn, maanaam xër gi xër Sëñ Tuubaa rek. Nisaam boobu daal di mujj mel ne lu teppeeku, ku ne jël sa yoonu bopp ngir jaar foo mën a xam rek bay sa bopp fenn ba ak si Mbàkke Bari rek. Fa mu mujj nag dëkk bi fees dell, bés bu nekk gan ñi ak yëngu bi, ñuy siyaare si, ñuy laaj si ndimbal, ñuy jébul si, yëf yi fees dell. 5 weer rek la fi am, waaw, wala lu ko yées, amu fi daal 6 weer moom, waaw, 4 weer yi, ndax ñi lay wax 4 weer yu teg, ñuy wax 5 weer, waaye daal amu fi lu mat 6 weer moom, waaw. Xisas yi nag léegi nettali ba siira moom baax na, baaxaw naa wuute, waaye daal lu ëpp 5 weer moom amu ko fi, mën na ko yées nag. Bi mu fi ñëwee nag wax nañ ne bu ñu masaa séddale reer ngir booloo mu bari, léeg-léeg daanañ tàmbalee gee di séddale ba fajar. Wax nañ ne itam liy wane xumbug dëkk bi, soo masaa toll ci biti dëkk ba da ngay dégg riirum sikarkat yi ak ñiy tudd Yàlla ak ñiy yëngatu ñuy daaj, ndax Sëñ Tuubaa moom jamono ji nekk mi ngi liggéeylu, ñay liggéey ngay liggéey, ñay jàng ngay jàng, ñay naafila ngay naafila, ñay sikkar ngay sikkar, ñay jàng alxuraan ngay jàng alxuraan. Lampi photophore yi wala jamono jooju lamp ya amoon, dëkk baa ngi jeneer ca kaw, ngànj yeeg Ñooy jàng alxuraan, jàng ma jàng seeni marax ak jàng seeni fajar, ñooy liggéey, daawuñ xaar bëccëg ak guddi. Waaw, saa yu leen joxee ndigal dañ ca nekk rek ba sonn, buñ sonnee ñeneen nekk ca. Nga xam ne activité daal dafa fekk, dafa mel ne daal dëkk bi de nekkoon na dëkk bu bari ay activité. Bi mu fi nekkee ab diir, fekk ne yónnee nañ ko Leclerc ci boppam mi nga xam ne moo nekkoon région de Louga, maanaam moo ko yilif. Booba cercle la tudd, cercle de Louga. Leclerc moo ko yilifoon. Leclerc moomu bokkoon na ci ñi nga xam ne amoon nañ ak jaaxle ci yëngub sëriñ bi, moom ak Merlin. Merlin moo yoroon mbirum affaire politique ci jamonoy tubaab yi, moo jiite woon mbir yooyu yëpp. Waaw, ñoom ñaar nag ñoo gën a am ay problème seen diggante ak Serigne Touba. Ba tax na bi nga xamee ne rapport yi mi ngi dem, ñu bind Serigne Touba ay lettre ak ay convocation yu bare bari. Ginnaaw bi nag bi Serigne bi jotee ndigal ci war a dem, ci la yebal maam Thierno. Maam Thierno dem wuy ji leen, wax fa la mu fa war a wax ci mat ak fulla ak fayda, dox yonent ba ba agsi, fekk Serigne Touba fii ci le 18 safar, tolloog 10 août, bisub gaaw, mu julli suba ba noppi nekk ci jàkka ji. Maam Thierno agsi di wax ak moom, sëriñ bi ne ko: "Thierno, dara matumaa wax." Wax ko ba sax fa mu taxawoon xorondom ba doon dox ci suufam. Daanaka waaye tilim ji àgg na foo xam ne aaja na fóotkat bu am kattan yor saabu mag dugg ci géew bi fóot ko ba mu set. Daanaka ko: "Thierno, toog leen ma dem liggéey, ma ñëwee ñëpp añ." Daal di koy dénk njaboot gi, dénk ko njaboot gi. Ñu bari dañuy wax naan dénk naa la Yàlla ak nangam, da koo dénk njaboot gi. Waaw, da ko dénk, dafa yëkkati ñi war a jàng mu jox leen ko maam Thierno, doom yi mu jébbal leen maam Thierno, taalib yi mu jébbal leen maam Thierno. Maam Thierno nekk kilifa ñëpp, mu bàyyi leen Yàlla ñoom ñëpp nag door dem. Sëñ Mandumbe Xabaan def fi taxawaay bu rëy, mooy ki njëkk jaayante xaaju ne bu fekkente ne Serigne Touba dafa dem bàyyi ñu fi te kenn ku ci ne ci ñun mu def ci ñun lu tax ñu war koo féete ginnaaw, bis nekk tey man def naa Thierno mii muy samam Sëñ Touba, man ñàkkuma Sëñ Touba. Daal di xaacu jaayanteeg maam Thierno, ñëpp def na moom. Ñu fas yéene am engagement buñ gisatee Sëñ Touba ci àddina, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye buñ ko gisatutoon ca dogalub Yàlla, bàyyee na leen liggéey boo xam ne maam Thierno mën na ko wéyale ba ñuy jël maam Thierno jël keneen ba lépp di jax, waaye duñ bàyyi liggéey Sëñ Tuubaa muy àgg suuf. Biñ ko yóbboo nag ba mu dem, mu dajeeg ñoom jeewal, ñu jaarale ko Ndar, mu dem Ndakaaru, ñu dugal ko ca bato yóbbu ko, mu jaar Conakry ba àgg Maayomba ga mujj ba nam dellusee, muy 7 at ak nangam yu teg, liggéey fa liggéey bu rëy ba dellusiwaat, muy xéewal goo xam ne ba na nga ni ñëpp ci la ñuy jariñu. Ba mu demee nag bàyyi na ci dëkk bi jeexat ju metti. Bokk na ci loola rek Sëñ Mbàkke Buso daa bind xasida gu doy war, mooy baat bi fi mu tàmbalee mooy inna duhim na, maanaam ñun de mbir mu rëy nee na xalaf ci suñ kaw. Lu tax dañoo xëy xëy suba rek tubaab bi ñëw jël si suñu sëriñ, tasaare suñu mbooloo. Te kat ñooñu ñu ko def day, Sëñ Mbàkke nee na laa yaarifuuna siwa xisyaani masjidihim aw darsi alwaahihim wal xarsi bil jarabi. Nee na ay nit ñu set wicca ngi nii ñoo xam ne xamuñ lu dul jaam Yàlla, liggéey, maanaam nekk ci lañ war a nekk, jàng seeni alluwa, liggéey seeni tool, di jaam Yàlla, tooñuñ kenn, seq ñoo kenn dara. Xasida gi Sëñ Mbàkke Buso moo ko adressé woon tubaab yi pour défendre Serigne Touba ci xam-xam, war na jël ngeen ku set, ku ànd ak ñu set ñoo xam ne defuñu wenn toor, li ngeen def ci kaw ëpp doole ngeen ko def, waaye tegu leen ko ci aw yoon. Loolu itam di indi jur alal xaq amaamal al imam al jair aw imam al rais al jair, maanaam borom xam-xam dafa war a am liberté ci kaw buur bu jeng, amaama sultaanil jair sax laay wax, sultaanul jair. Sëñ Mbàkke Buso dafa am jur alal xaq amaama sultaanil jair, maanaam kilifa gu jeng gu defut yoon. Sëñ Mbàkke am ñeme gu toll ne plaidel Sëriñ Tuubaa ak ñi ànd ak moom. Dëkk bi nag ba muy dem dafa wax maam Thierno ne ko: "Thierno rek na nga am jom, Thierno rek na nga am ngor." Waaye jom ak ngor googee ma waxoon ci maam Thierno, maam Thierno yaakaar naa bu ngor doon jaay wala jom dañ ko jënd si ci moom. Mu ne ko: "Thierno, bu nawet bi mënee àgg ngeen àggale ko, su mënta àgg ngeen dellu ca suufi Bawal ya, su ngeen fa mënta nekk ngeen xool suuf si Yàlla si yaatu na, fu ngeen fa mën a jaamoo Yàlla ngeen jaamoo fa Yàlla. Thierno, ñooñi toll ci mokkal alxuraan da ngeen yóbbu ci cumbale ñu xalima ca doom ba, ndax sama borom a ko barkeel. Ñi tolloog tarbiya wu nañ des ci yow tarbiya. Thierno, nga yóbbu mbooloo mi foo mën a jaamoo Yàlla te xaar ma ma ñëw."
Ca suba sa tubaab bi dañ fee ñëw yebal si am mbooloo, ñu ñëw génne bagage yi, taal kër gi mu dakk, lakk bi dëkk bi yëpp, lépp ñu yàqu. Biñ ko taalee nag, taal dëkk bi, maam Thierno xëy ànd ak bokk yi ak bagage yi, ñu yanu dox wuti Bawal. Ba ñu demee fañ njëkk a dal, am na fa xew-xew bu fa am, ndax bañ dalee dañoo dal ci ngir moo xam ne maanaam ngirum jinne la. Yàlla dogal sëñ Mouhamed Lamine Baara tawat, ñeneen ñu bari tàmbalee nelaw. Ginnaaw ba la maam Thierno diisoo ku ñu wax sëñ Masogi ci saate Masogi si la ko xamoon asraar la, xamoon yu bari si yooyu. Mu ne ko fi ngeen dal ngirum jinne la, da ngeen koy bàyyi ngeen dem ba barab sàngam. Maam Thierno yëkkati njaboot gi delloo ko foofa, daa xëy jël doomi borom Tuubaa yi ak li bokk ci sëriñ bi dugal leen ci am sàq, fanaan ci bitti moom njabootam ngir sàmm njaboot sëriñ Tuubaa. Daj lu nekk ci yoonu murit. Nawet boobu itam fekk na nawet ba sori, waaye talul kenn loxo. Ñuy xëy, ñu war a majjali, maanaam def yëfi murit, ñu war a liggéey fu waaye bay sa bopp dara ba am indi, ñu ñëw téye seen ngor ba nawet ba jàll. Ba nawet ba jàllee, ba maam Thierno bayee tund wa, ku soxla ndimbal fa ngay ñëw. Ñamata jàngal mu jàngal leen, ñamata jàng mu jàngal leen, ñamata yar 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 mu yar leen. Ba bi Sëriñ Tuubaa dellu si ci géej gi, am na mbooloo mu bari moo xam ne maam Thierno leen jàngal, yar leen, yëkkati leen, jébbal leen Sëriñ Tuubaa. Ku ci ne Sëriñ Tuubaa day def ci yow la nga xam ne moom lu yomb la ci moom, muy defar la rek foo dem di Sëriñ Tuubaa. Waaw, Sëriñ Afe mi nga xam ne mooy maami Sëriñ Cheikh Joral mii fi ne, nga xam ne doomi Sëriñ Bousso bi la te bokkoon ci ñi fi ne, ba mu demee ba war a samp kër, maam Thierno ko sampal kër. Maanaam daalika mooy maam Thierno daal moo doon Sëriñ Tuubaa rek ci gàttal, moo doon taxawu njaboot gi, mooy dundal waa kër sëriñ bi, mooy yar doomam yi di ko jàngal. Ñi njëkkoon a ànd ak moom itam ci seexi Sëriñ Tuubaa yi, kenn ku ci ne di liggéey di joxe sa addiya. Ba ci sëñ ma parti si la fii la nekkoon, sëñ Mor Diouf Jetti, ñu bari fii lañ àndee woon ak maam Thierno. Seen wóola rek des kër Thierno fii la woon. Waaw, bi Sëriñ Tuubaa ñëwee daa am ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa mu leen bàyyeewaat ak maam Thierno, am ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa leen jëlaat ginnaaw Sëriñ Tuubaa leen delluwaat ci loxoy maam Thierno. Kon fii histoire la boo xam ne ku xam maanaam dafa représenté ci yoonu murid lu rëy. Waxoon naa ko nag ci benn waxtaan keroog, ma ne leen soo demee France dafa am ab arc bu fa nekk, genre monument la bu ñuy wax triomphe. Lan lay symboliser loolu? Booba France amagul république, booba nguur la woon, ay nguur moo doon am, mooy empire. Jamono Napoléon I bi nga xamee ne France xeex na ba moom boppam ba samp impératoriam, mooy empire am bi njëkk, dafa defar benn monument boo xam ne arc de triomphe lañ koy wax, tabax ko mu yëkkati ko ci dimension bu kawe. Lan lay wax foofa? Mooy France bis ne que tey maanaam moom na boppam, maanaam am na liberté. Mu njukkale ko soldaaram yi nga xam ne dañ doon xeex ba gañe ba jot seen bopp. Maanaam ba tey jii France bokk na ci pays yi nga xam ne ñi séddoo adduna bi ci lañ bokk. Tey bi ñuy giroo première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, bi ñuy giroo adduna bi, tey moom moomaale Afrique soowu jant. Kon arkam boobu ak bakku la. Lu mu doon ñu ne ramzan yu xallidu istimaraat ya intisaratul jiyuus al imbratoriya al francia. Maanaam arc bi lan lay symboliser? Ramzan yu xallidu intisaratul jiyuus al imbratoriya al francia, mooy victoire soldats yi français yi nga xam ne xeex nañ ba libéré seenum réew, tàllal seen loxo ca kaw bakku ni ñun ci réew yi lañ bokk te ci kanam lañuy doon. Ba na ngeen ni toujours France day firndeel bëgg dem ci kanam. Waaye léegi ñu ne fii boo xoolee Mbàkke Bari ramzu la ci yoonu murit. Jumaa ji li muy symboliser ci yoonu murit, sëñ Moussa Ka wax na ko, nee na tubaab bi li ñu bëggoon mooy garab wanqaas ya mooy tiitar ba, danaa folet wanqaas ya, déjji buut ba, sànni ci àll ba, tasaare tool ba. Sëriñ Tuubaa mooy garab gi, seex si ak mag ñi ko toppoon ñooy wanqaas yi ak doomam yu baax yi. Mu ñëw bu dee fi garab gi, muy jële fi Sëriñ Tuubaa, fexe ba maam Cerno génn kër gi ak seexi Sëriñ Tuubaa yi ak njaboot gi ñu tasaaroo. Waaw, tool bi fay mooy lislaam ji ñu fi doon jëmbat, jàkk ji ak daara ji nekk ci biir ñu jàngal gone yi.
Ak dëkk bii boo xam ne bu ñu noddee ñëpp génn seen kër ñëw julli si, ñu taal kër gi mu fay. Loolu lañ bëggoon, waaye loola ndax sonti na. Boo fi dellusiwaatee tey, seen coono yëpp zéro, ndax kër gaa ngi nii, néegi Sëñ Tuubaa génn woon a ngi ne, ay sëtam a ngi daagu fii, jàkk jaa ngi nii, ñaari sororam taxaw ca kaw. Allahu wa rasul. Léegi lan lay symboliser? Ramzan yuxallidu intisar Cheikh al Xadim ala al istimar al français. Maanaam symbole la boo xam ne bu français yi dellu si woon, xool bëccëg giñ doon taale kër gi, gisaat kër gi, xool jàkka ji, jàkka ji noonu doonoon gi tax ñu fekkaat ko mu taxaw ak ñaare sororam dib tabax, ñuy allahu akbar, di julli ajuma, di defi xutba, gone yi di mokkal alquran. Dañuy wane ne kon victoire bi Sëñ Tuubaa ko moom, mooy gañe ne leen, ndax seen effort yëpp jeex na te perte nañu, ndax fii fayut te way wu ñaaw lañ fi bàyyi. Dëkk bi ba sëñ Fallu tabaxee jumaay Tuubaa ba àggale, ci la ñëw nag ànd ak mag ñi xamoon fii, ñu ñëw indi ay cordon, woo waa tund bi yëpp, bokki ngeet yi, maam Góor Saane. Jamono jooju wax nañ ne ci biir yeesalaat gi, ah jërëjëf, jamono loolu mooy sanc Sëñ Tuubaa ba, mooy sanc Sëñ Tuubaa ba. Booba ci la ku jox sëñ Ahmad Bamba Ñang gane àdduna, Sëñ Tuubaa wax ko mu tuddi ko. Loolu mooy sanc bu njëkk ba 1800 ji. Waaye biñ koy yeesalaat tam, ñoom ñëpp dañoo ñëwoon fii. Bokk yi doon ay taalibe yi ak i taalibe yëpp, ay bokki Sëñ Fallu lañ, ñëpp dañoo ñëwoon. Bi ñëwee, ñiy wàq di gas di natt, bañ génnee ko ji kër gi, génne booti néeg yi, génne boot yi téye jàkka ji, ba sulli nañ fi xeer woo xam sax ayatu kursi ci bind. Buut yooyee am na ci doomi Sëñ Tuubaa yi ñoo xam ne am nañ ci seen wàll. Waaw, am na ci mag ña doon liggéey si ñoo xam ne am nañ ci seen wàll. Am na ci ñoo xam ne dañ ko takkoon, am ci ñoo xam ne dañ ko xooj jox seen njaboot ñu naan. Sëñ Fallu daal di sanc dëkk bi, andi fi Sëñ Cheikh Coro, mu nekk fi ak kilifa yu baax yi fi nekkoon. Ñu nekk fi, nekk fi, nekk fi ba dëkk bi mujj Sëñ Cheikh Coro nelaw nii mu toll ni Sëñ Cheikh Joral nekk fi ak i rakkam ba 2000 ak léegi. Soo ko xoolee, dafa mel ne 20 ans lay tollool, 20 ans, 20 ans Sëñ Cheikh Joral moo yore liy dox ci dëkk bi. Diggante 20 ans yooyu nag, li ngay gis ci développement lépp ci ay taxawaayam ak yitteem. Ba mu fi ñëw nag, metti na ci moom lool, ndax kër gu toll nii, dëkk bu toll nii, amul ndox, amul courant. Maanaam boo xëyee sax li nga war a xéewloo yàgg sa waa kër sax day jafe, nga sacrifier sa lépp ci jamono joo xam ne Touba lépp nga fa, ci jamono joo xam ne sa nawle yëpp ñi ngay booba tukkee ngi xew, ñiy dem Europe di seeti taalibe yi, mu toog fii di fi yor ay dongam, di leen jàngal, di leen yar, di bay ay toolam, yi saa tooy li dox, yi saa du dox. Mu dund fi tumuranke gu nekk, waaye nekk fi nag ak wéttal bu mat wéttal, muy mbokkam Sëriñ Cheikh Oumy Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadel. Ñu bokk fi nekk ak seeni doom ak seeni taalibe ba dëkk bi toll nii mu toll tey. Tey jii daal, ku fi ñëw da nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom, li ñuy wax ne amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Waaye nag faaw mu am jàmbaar nag, tànki kanam yooyu jàmbaar a nekk ci kanam. Maam Cheikh dafa wax ne foo seen dara ba di ko yéem, jàmbaar a ko fa def, waaye bu fay def it jàmbaar ko fay téye. Kon nag Sëriñ Cheikh Joral, ay jàmbaar a ko fi jiitu de, muy Sëriñ Tuubaa ak Cerno, Sëñ Fallu ak Sëñ Cheikh Coro, waaye yeesu ci génération kenn. 18 safar ak Mbàkke Bari dañoo am alaaqa bu dëgër, ndax fii la xewe woon. Ñun sax ñu ngi yaakaar ne bis dana ñëw, ouverture màggal Touba le 18 safar mën naa am, jamono mën naa dox bañ ko ubbee fii, di ko def marche bu rëy di doxe fii jëm Touba. Jàpp naa ne daa am murid yu ko tàmbali, ndax fii la lépp xewoon. Ki ñu wax sëñ Papa ko delloo sax, yàlla na ko Yàlla gën a wéral ak mbokki jeewal yi. Dafa mel ne lu mel noonu mas nañ koo lancé, maanaam dox dajeeg sëñ Cheikh Jorel ngir fàttali ko bëccëg boobee ak na mu meloon ak ni Yàlla def tey. Moo tax yaakaar naa na bokk ci activités yi murid yi. Même comité d'organisation am na jamono yoo xam ne sëñ Basiru yow yónnee na fi, ñu ubbee fi waxtaan yi, karawaan bi ñëw na fi. Am na bis itam boo xam ne defoon nañ ko fii ngir wane importance dëkk bi ak barab bi. Waaye daal, incha Allahu taala, yooyu yëpp ay junj la ci li war a am, ay junj la ci li war a am, incha Allahu. Yaakaar naa Bis dana ñëw, murid yëpp danañ ubbeeku, seen xel leer nañ ñi, ñu xam ne màggal Tuuba saa yu ñëwee xew-xew la boo xam ne dana defaat lu rëy ci xoli murid yi seen diggante ak Mbàkke Bari. Loolu ay gént la yoo xam ne yaakaar naa bis dana ñëw danañu yeewu, kenn ku ne firi sa bopp si gént. Incha Allah Mbàkke Bari ci kanam la nekk, di avenir boo xam ne jort naa ne bis dana ñëw bu màggal Tuuba jotee, am na ñoo xam ne danañ war avion sax wala hélico ngir cëppale su ci barab bi, xool fi sëñ bi départ. Waaw, waxuma la ak oto nag moom. Mbàkke Bari dañuy màggal datub le 18 safar bi ci ndigalu sëñ Saliou. Bis bi mooy fii dañ fi màggal le 10 août, le 10 août 1895, bis bi nga xam ne mooy datub tubaab bi ak datub hijriya bi nga xam ne mooy le 18 safar, mooy tamina achar. La ko waral it mooy sëñ Cheikh Joral ak bokki taalibe bi féete Jolof dañoo waxtaanoon ba ne Mbàkke Bari mënut a ñàkk bis. Ñu dem wax ko kilifa gi sëñ Cheikh Coro, mu yebal leen sëñ Saliou mi nga xam ne moom moom lépp, ndax mooy xalifa Sëriñ Tuubaa, moom moom Mbàkke Bari moom fépp. Mu wax leen ne leen Mbàkke Bari ba doon am bis, màggalu Tuubaa lay doon, te màggalu Tuubaa gi sëriñ bi moo ci joxe woon ndigal. Sëñ Fallou nag moom mooy ki nga xam ne moo ko andi Tuubaa moom, waaye nag màggalu Tuubaa mënees na ko defee fu ne, waaye nag andi gi Tuubaa itam loolu jëfi sëñ Fallou. Kon loolu kon mooy 18 safar. Sëñ Saliou da leen jox ndigal ne leen ginnaaw mooy màggalu Tuubaa, jël leen datub bi nga xam ne moo firoog datub tubaab bi, ndax bariwul lu muy soppi ko, ndax moom du soppi ko sax far. Le 10 août bu ñëw rek le 10 août day tudd. Su ko defee day mel ne kon bis bi datub màggalu Tuubaa la ñuy màggalaat fii. Kon bis bi sëñ Tuubaa digale woon, loolu dafa bokkaat ci xusoos yi Mbàkke Bari. Ñu bari ñooy tàllal seen bopp bis, waaye Mbàkke Bari ba tey sëñ Tuubaa ko tànnal bisam. Waaw, ndax sëñ Tuubaa mooy xalif général de Mouride, mooy sëñ Tuubaa moo ko tànnoon te mooy sëñ Tuubaa. Kon sëñ Tuubaa moo dellu si waat tànnalaat ko bis. Loolu bokkaat ci xusoos yi am. Mbàkke Bari nag ay xusoos yi bare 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 fi nekk yoo xam ne borom daa waxoon ne ab rënk la. Rënk nag léeg-léegi dara xeeñ rek ñu soli benn doom, waaye li fi nekk xëjut ci ay waxtaan, xëjut ci netaal. Lu ñuy gis la, luñ denc la, waaye lu tuutee ci feeñ. Hada qulun min kathir. Des na lu bari loo xam ne ku fi Yàlla bàyyi da nga xam ne ab rënk la bu mat rënk. Te it Sëñ Tuubaa dañoo wax ne fu mu def benn fan du yem ak fu mu ko defut. Foo xam ne nag dafay def lu mat 5 weer ahlu badrin, ñaan fi Yàlla ñu boole ko ci ahlu badrin, mu firnde fii. Barab bi itam fi la njëkkee gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jahratan. Nga xam ne dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ak moom ca Mbàkke Kajoor, mu shaafaha la wax, shaafaha nii, maanaam kàddu rek la déggoon. Xalwatoom bi njëkk itam ci misaal diggante mag bokk ci ahlu badri, Sëñ Blaata ko nettali. Booba sëñ Daaru Asan Njaay moo duggoon xalwatu ci ndigalu sëñ Tuubaa ba génn, sëñ Tuubaa dugg gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam waraa a sitran safaaf, ab rido dox diggante ak moom boo xam ne ma ngi koy séen, waaye mi ngi ci ginnaaw rido bi. Mbàkke Bari nag yaxazatan laa manaama la bi dooni wasita, mu ne ko imshi laa taxshal garar, waaw, demal dara du la jot. Kooku nag fii la ko gisee jëhratan, mu wax ko lim koy wax ba mu génnee fii, laata moo àgg Badar lañ ko boole ahlu Badrin, laata moo àgg Jeewal rek lañ ko boole ahlu Badrin. Kon ahlu Badrin fii la leen njëkk a gisee, fii la njëkk a gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fii lañ ko mayee lim am lépp. Waaw, loolu nag mun ta te it wax nañ ne fii xam nga xamitu man yaasumuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar, da koo waxaat fee ca wasilatu rubuh, mu ne alhamdulillahi alladi yarudduni ila maadin wa yasunu badani. Dafa bind ca tukki ba wa alihi wa sahbihi sumuusi yaa baaxiyan ana xama an rumuusi. Ñaari taalibeem toog ci Jolof, fekk na tukki na bu yàgg ba nekk Jolof, ñuy bind ba àgg ci, mu ne ndax xam ngeen ni lu mu jublu? Waaw, xanaa Mbàkke nga lay bere ñu ko. Mu ne ba ma nekkee ci tukki ba de, ba may génn, sama borom daf maa waxoon na doo fa des. Te léegi-léegi natt yi baree baree bare ba ma jàpp ne la sama borom waxoon kat da caa génn, ndax Yàlla dafa sañ lu ne. Su ma yëglu waatee fa sama borom, sama borom na fa ma nekkoon laa nekk. Moo tax su may bind ba toll ci ma koy bindaale. Moo tax mu ne akramtani bi salawaatal xams wa ramadaana xaamiyan an rabs. Yàlla taral nga ma, dem naa 7 at ak lu teg Mustafa waxtu amul genn koor gu musa woor. Fépp foo xam ne gasal nañ fa barab Serigne Touba ba jàpp ne dañ ko fa teg natt ba mu des fa, nga xam ne ñun buñ doon ziyaare ji foofu lañ nar a jëm ak fu mu mën a doon ci Mayumba ak Conakry rek fu mu mën a doon day échoué, ndax Yàlla dogaloon na Touba rek lay tëdd.
Te ci jàmm rek la fi tëddee, muy jeexal mission am, Yàlla andi ko. Laxaasa Abdullahi xaadimu rasul dunya wa uxra ismatan wa xayr rasul. Isma mooy sa mission day jeex takk, Yàlla jël si la ci jàmm. Am na wàllu yoo xam ne amuñ isma, ndax isma li ci ëpp ab yonent lañ ko jox. Benn yonent boo xam ne Yàlla du ko garanti ba mission am jeex amut, wala sax as am na sax, am na yu amul isma, am ñu am isma, ndax Yaxya ci biir risaalam na dañ ko rey, mu xar ko ñaari gaal. Am na yonent yoo xam ne dañ leen a rey fi sabilillah, waaye yonent saa sax moom ci ñi amoon isma la bokk. Awliya yi nag dañoo wax ne ñoom seen isma du dogu Yàlla, maanaam lu dagan la, mën naa mën a ñàkk, mën a ñàkk. Waaye ab yonent itam am na ci yoo xam ne itam duñu am isma, maanaam Yàlla du garantir seen mbir ne ñii dañ fi nekk ba jóge fi, def liñ war a def lépp te kenn du leen fi jëlee. Am na yonent yoo xam ne ay yéefare leen rey. Isa ay nit a ko ñëw bëggoon koy rey, Yàlla jële ko fi. Loolu Alxuraan wax: wa maa xataluhu wa maa salabuhu walakin shubbiha lahum. Beneen waaye lañ rey, waaye Yàlla yëkkati ko dem, kon mission am jeex na. Sëñ Tuubaa nag moom loolu amu ci. Dafa liggéey, dem ci géej ga, ñëw dëkk Njaareem, am 75 at, tawatut, maanaam kenn jëmu ko, kenn xuri ko, dara si ko ci aw yoram ba muy ñëw indaaleetub liggéey, indaaletu soox. Li war a nekk ci moom lépp nekk ci moom, mu dund fi 70 at ak Yàlla ak juróom. Xëy xëy Yàlla moomal ko boppam ak njabootam, andi ko Touba, tëral ko fee ci jàmm, ñëpp di ko siyaare ji Touba. Fu ñu mës a jàpp ne fa lay des ak desu fa. Loolu nag fii la amee woon garantie bi, fii ci barab bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fii ñu taxaw nag mooy teen bi nga xam ne mooy teenu Mbàkke Bari. Wax nañ ne Serigne Touba bi nga xamee ne ñëw na fi ci mars 1895, dëppoo ak 2 fan ci weeru kori atum bay si 1312. Serigne Touba bi mu ñëwee doon na fi bënn ab teen, waaye teen booba yeggutoon. Teen bi dafa nekk ci wetu tali bi. Cheikh Mouhamadul Fadal bi nga xamee ne ñëw na fi nag ci 1963, ci la yeggale teen bi. Waaye nag jëmmi Serigne Touba fi mu doon def teen bi boole ca wetu tali ba la woon. Waaye Serigne Fallou bi mu ñëwee dafa làng ak moom ndax kaw tund wi daal ko fi def. Loolu li ci firnde mooy bi nga xamee ne Serigne Fallou mi ngi koy bënn ci 1963, ku ñuy wax Clédor Diagne, nekkoon journaliste RTS, moo doon laaj Serigne Fallou yoonu géej gi. Ci la ko nettalee maam Abdoulaye Sambalaw bi mu fi ñëwoon ak kilifa yi ñëwoon seet sëriñ bi ak ba ni sëriñ bi xëyee di dem, nettali yam ci nettali. Ci biir laaj yooyu Clédor Diagne dane ko romb nañ Mbàkke Bari ñuy defaraat kër Sëñ Tuubaa ga ak jàkka ji Sëñ Tuubaa génne woon, waaye nag gis nañ fa ab teen boo xam ne ña ngi koy gas. Sëñ Fallu daan ne ko tigi wax nga dëgg, daan ne ko maa ci joxe ndigal, yot nañ ma aw xeer wu ca bokk ci suba, waaye suñ gasee ba jot xur wa Sëñ Tuubaa taamoon ngir defa teen ba rek danañ gisum ndox. Wax nañ ne bi mu bënnee Sëñ Fallu sam-sam la ñëw sotti ko ci, mooy teen bi. Ñu ngi ko tàmbale 1963 mu yegg ci 1964. Mooy ndox mi ngeen gis nii, mooy taarixu teen bi. Mooy teen bu barkeel boo xam ne sunu mbokku pël yi nga xam ne ñoo wër fii Jolof, xam nga Jolof daa bari ay pël, ñu doon ñu baax ñoo xam ne dañuy jàppale Serigne Cheikh Thioro ci liggéey bi. Wax nañ ne maanaam teen bi nga xam ne moo nekk Mbàkke Bari, seen jur gi buñ ci dee naan duñ loof. Noonu ñu ko seetloo ci jur gi nag, noonu la amee xéewal, ndax Sëñ Fallu sam-sam la ci sotti, loo xam ne ci loxol boppam ci la ko yónnee ñu sotti ko ci, mooy teen bi. Boo xoolee sax moom lañ ci bind sam-sam, moom lañ bind ci biir teen bi. Waaw, dëkk bi nag am na yenn ci ay jafe-jafe, waaye jafe-jafe yooyu yëpp dañuy xam ne mbirum Serigne Touba la rek, yoo xam ne xëy na dañoo doxagut ba yegg ci. Waaye nag état bi am na fi ay taxawaay yoo xam ne def na ko, ndax def na fi forage, courant tamit ci jamono Macky Sall la ko fi defoon bi nekkee ci gouvernement Abdoulaye Wade. Waaye nag fi mu toll nii soxla nañ yeneen ndimbal yoo xam ne lu aju ci état bi tamit def na fi franco arabe boo xam ne ay nit ñi ngi ciy jànge ba am yenn niveau licence wala niveau master. Daara alxuraan ji nga xam ne moo fi nekk nag, moom it gën naa ñor sëriñ bi. Dañuy bëgg état ni mi taxa tabaxe ay daara moderne di jàppale nit ñi ci njàng mi, bëgg nañ ñu jàppale, ndax fii Sëriñ Touba da koo sancoon ngir jàngale ak jàngale. Xarajtu min daari lati banaytuha fi ardi Jolof, waaye nag li taxallum wa taxlim, loolu moo waraloon mu sanc ko. Loolu tamit bëgg nañ ci ay ndimbal, ndax ay gone ñi ngi fiy jóge ci mboolem goxi Sénégal yëpp ñëw fii di jàng alxuraan, di yaru, di tarbiyawu, di liggéey, te loolu bëgg nañ état jàppale. Waaye nag rawatina taalibe murid yi war nañoo gën a bàyyi xel Mbàkke Bari, ndax dëkk la boo xam ne daal ñi fi ne seen góorgóorlu bopp lañ fi nekk, mooy Serigne Cheikh Thioro ak njaboot Serigne Cheikh Thioro. Waaye nag bëgg nañ mboolem taalibe yëpp xam ne daal lépp Serigne Touba fii la sababoo, muy Mbàkke Bari.
Safar di bis bi nga xam ni moom la Serigne Touba tànnal boppam ci at mi, wax ne képp koo xam ni sama mbég sa mbég la, nga santale ma ci Yàlla suñu Boroom ci njàngum alxuraan, xasida ak bernde. Te ku wax bernde wax fruit. Moo tax 4 at ci ren ñu leen di indil ay fruits yu mucc ayib, moo xam banaana, pomme, raisin, poire, clémentine, orange, mandarine. Waaye nag ci njëg yu murite ba noppi, dan lay jaay ba pare indil la ko sa biir kër te doo ci fay dara. Kon ay ca murit, gaaw leen def seen commande ndax stockage bi dañ ko limité. Boo leen bëggee jokkoo ak ñun, mën ngeen woote si 77 689 13 11 wala 77 423 69 31, 77 689 13 11, 77 423 69 31. Te di leen ñaanal màggalug jàmm ak salaam.
Jëfe Sëñ Fallu war na. Mooy borom ni ndee. Ay Sëriñ Abdou Karim.
Da ngeen daan am ay jafe-jafe ngir am ay ginaar yu baax, wala ngeen jënd ko bëgg ci jot mu yeex, coono yooyu yëpp jeex na tàkk. Ngunul soxna Faati Issa Diop ñoo ko fi jël. Waaw, ak fi màggal gi tollu, taxaw na ci ba doo leen am benn jafe-jafe ngir am ginaar. Ay ginaar yu am qualité yoo xam ne dañoo màgg normal ba mat, lépp ci dooleel askan wi ci màggal gi. Lan diggante Daaru Musti ba Touba, képp ku fi bëgg ginaar gu baax ak safar gi ñu dëkk ma, da sa xel dem ci ngunul soxna Faati Issa. Te nag mbir mi dafa ànd ak xéwal di, ndax ko commandé lu ma 100 ginaar ak foo mën di nekk, ñoo la koy livré ba sa kër. Xanaa neex. Waaw, andil la ko ci waxtu wu nga ko buggee te soxlaatoo leen dem fenn ngir am ay cuuc, ndax ngunul soxna Faati Issa Diop andil na leen ay couvoir. Waaye léegi jafe-jafe cuuc jeex na de. Ak foo mën a nekk, Daaru Musti, Cilmaxa, Pekes, Sagata ba Kébémer, ak couvoir soxna Faati Issa Diop, loo leen yittewoo ci ay cuuc mën ngeen ko am. Jël leen numéro bi gaaw ngeen def seen commande au 77 856 83 15. Ma ne ginaar yu baax mu ngi ci ngunul soxna Faati Issa Diop. Ak ngunul soxna Faati Issa Diop, loo soxla ci ginaar da nga koy am, te loo soxla ci cuuc ñoo ci gën a gaaw. Xanaa kenn du ñun ci réew mu leen di ñaanal màggalu jàmm. Ngunul soxna Faati Issa Diop, solution bango.
Ngir lépp ñëw na. Xéewal yi wal na.
Waaye yéen mbaa yëg ngeen ne jafe-jafe yor ginaar jeex na tàkk ci réew? Waaw, ndax ngunul soxna Faati Issa Diop ak si. Waaw, li ngeen yëgg xaar ak si. Où sont les entrepreneurs li yëngu ci wàllum poulailler? Venez découvrir ngunul soxna Faati Issa Diop qui dispose tout ce que vous avez besoin pour seen ay poulailler. Indil nañu leen ay lampes solaires yu baax ngir ngeen mën a yaxanal seen poche, yuy leeral seen poulailler nañ. Mbaa yëg ngeen ne tàqale nañ leen ak coono suqi ginaar, ndax am nañu fi ay machines yu rapide ba pare efficace, day suqi 80 jusqu'à 480 par heure. Waaye yow, li gën a neex, xoolal ma machine yi. Yii mooy machine pour aliments, capacité 150 kilogrammes jusqu'à 1000 kilogrammes par heure. Te yemul si loolu, ndax day defar ripaas, lépp luy xont ginaar, xar ak yéene. Xam na ne tàngoor wi baaxul ci ginaar yi, moo tax ñu andi leen ay clim pour poulailler. Dina may sa ginaar force de vivre ba pare mu toll na ko ne. Te soxlaatoo leen temps bu yàgg ngir mën a am ay cuuc, ndax andil nañu leen couveuse automatique de 112 162 1000 ba 5000 en 19 jours. Sur une courte durée, 19 jours, nga mën a am 1000 ba 5000 cuuc. Andi leen lu efficace muy machine Goliath nga xam ne 140 kilogrammes lay fabriqué par heure. Ay machine niveau Ercolino de 360 kilos par heure. Ngir nga gën ci am ay leeral, jokkoo ak ñun au 77 856 83 15. Ngunul soxna Faati Issa Diop mu ngi ci route de Kébémer, en face le centre d'expansion rurale, fii ci Daarul Musti. Ngunul soxna Faati Issa Diop représente la société internationale Novita, juste pour servir la population sénégalaise. Yow mi yëngu ci wàllum ginaar, ñëwal seet si ñu ngir sa business gën a mën a dox te doo am benn perte.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. C3S moo dellu soit ak yéen ci jongante mbindum alxuraan bi mu baaxoo amal at mu nekk. Édition ren bi nag, dépôt yi ñeel candidat yi ci bëgg a bokk dina door 1 fan ci weeru octobre 2022, war a jeex 31 ci weeru octobre 2022. Yow mi ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloog xët ci alxuraan, def ci sa tur, sa san, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko C3S bi la gën a jege, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bi di candidat point yaatal mbind, nga topp tegtal yi lay jaarale ci yoon wi tax ñu mën a.
Jot sa dépôt. Ren nag soppiku yi ñu indi ci jongante bi mooy képp ku bëgg a bokk, say at warta romb 40 at, ba waral ku ci jàll ci xaaj bu njëkk bi faaw nga indi kayit buy mandargal say at, moo xam muy sa photocopie carte d'identité wala sa extrait de naissance. Ñi ci bëgg a bokk te dëkk ci région yi di Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou mën nañoo dem ci boutique C3S bi nekkee Ourossogui wala bi nekkee Ziguinchor wala bi nekkee Tamba, wala ñu jokkoo ak Serigne Ousmane Dia ci Ranérou ci 77 784 15 46, wala ñu woo Serigne Ahmed Tidiane ca Matam ci 77 424 23 21. Ku ci bëgg yeneen i leeral ak foo mënti nekk ci biir réew mi wala bitim réew, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.